Maa ngi tudd nag Tanor Fall, dëkk quartier Kër Cheikh Ibrahima Fall, di responsable APR jeune Kër Cheikh, nekkoon ci kër madame la présidente Aminata Tall. Soxna Aminata Tall dafay nekkoon nekkin bu rafet, yoroon këram yoreen bu rafet. Wax dëgg Yàlla, jamono ñëw, man Tanor Fall day wax dëgg Yàlla déggatuma ko, gisatuma ko. Tey taxawaay bi yàgg na lool, wax dëgg Yàlla. Ma dem nag ba xool Aminata nam yore woon këram, ndax yàgg naa ci moom, yore woon ko yor bu rafet. Xañ na mu am lu mu bàyyi këram, li mu bàyyi këram, ma dem ba taxaw def cib seetlu, gëstu, xool, xoolaat, xam ne lii jëmul kër. Te it nam daan taxawee, xañ na li mu fi bàyyi taxawewul noonu. Man Tanor Fall, ci sama propre gré, ma jël sama responsabilité. Responsabilité yi ma jël nag tey mooy tey jii ci bisu dimanche bii, mooy fas yéene ànd ak ki nga xamante ni mooy Moustapha Guèye, di directeur général CROUS. Maa ko demandé audience keroog, mu accordel ma ko, ma dem fa toog waxtaan ak moom. Te bi may waxtaan ak moom, ku ñuy wax Déthié mi ngi ci wetam toog. Déthié ñu gënoon koo xam ci ginnaaw Malick Fall, tey mooy mu ànd ak Moustapha Guèye. Kon bi may waxtaan ak DG, Déthié mi ngi toog, fekk na waxtaan wi, ñu waxtaan waxtaan wu rafet, waxtaan ak moom, mu nangul ma ànd gi ma décidé àndal ak moom. Man nag nëbbatuwuma, làqatuwuma, lu may defee day leer nañ, ñëpp teg seen bët. Moo tax ma jël sama disposition, jël sama responsabilité, jël sama engagement ak sama détermination. Bis di ki tey fas yéene ànd ak Moustapha Guèye mi nga xamante ni wax dëgg Yàlla, lii ma gis ci moom ci Jurbel, muy engagement am ak détermination ci Jurbel, bëgg Njaareem, di jàppale xale Jurbel, di jàppale jeunesse si Jurbel. Ay ma gën ay ma gi nga xam ne moom la ko président de la République Macky Sall njëkk a jox, mu yor ko yoroon wu rafet, jël doomi Njaareem yi, jeunesse su Jurbel yépp, dugal leen fa, jàppale leen. Ñu jógewaat fa, ñu yëkkatiwaat CROUS bu Thiès jox ko, mu jàppale jeunesse su Jurbel bi, xaaj bépp jëlaat leen dugal leen fa. Waa Njaareem, jeunesse su Njaareem di am dara. Ñu mu jógewaat fa, ñu yëkkatiwaat CROUS bu Bambey jox ko, mu ko waafee Jurbel. Ba jëmmi joo tey jii, tey muy jël ay xale Jurbel yoo xamante ni loolu la ko yitteel, di leen jàppale, di leen fa dugal. Man loolu laa gis ci moom, ak détermination ak engagement bi mu am ci derrière monsieur le président de la République Macky Sall, di ko jàppale ci ndaw yi bu baax a baax a baax. Te mënoon na ko cee bañ a fekk. Waaw, bu ko neexoon mënoon na ko cee bañ a fekk, def comme ñenn ñi. Waaye li mu yor mi ngi koy bokk ak askan, mi ngi koy bokk ak waa Jurbel, mi ngi koy bokk ak waa Njaaréem, mi ngi koy bokk ak quatre grands quartiers yi nekk Jurbel yépp. Loolu nag laa gis ci moom ba tax ma taxaw seet, defu seetlu, xool, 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 xoolaat, xam ne man xajatuma ci ginnaaw kenn ku ci ginnaaw Moustapha Guèye.